Dossier rek laa yore muy ubbi. Après dinañ ubbi bu Samuel Sarr boobu, mais bala ñu ubbi bu Samuel Sarr, quand même ñu ubbi bu Anita Diop bi, parce que il faut que ñu poser wu la question: fan lay jëlee ay information? Parce que Anita Diop, bu ñu sukkandikoo ci Afrique Confidentielle, dañoo jàpp ne moo gën a déranger fi mu toll nii premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ñoo ko wax. Li tax mooy Anita Diop, 24 juillet 2024, ki nga xam moom moo di Seydina Omar Touré, di capitaine Touré, moom nag ginnaaw bañ ko joxee ASP mu war leen a jiite, dafa déposé woon plainte ca cybercriminalité, bëgg ñu waxal ko kan mooy Anita Diop, parce que daf ko tuumaal lu jëm ci kër goo xam ne daanaka 300 mètres carrés la, valeur bi 200 millions francs CFA. Boo demee ca cité Biagui, mu tuumaal ko ko. Moom nag, ki nga xam moom moo di Anita Diop moo ko tuumaal ki nga xam moom moo di capitaine Touré Seydina Oumar. Bi ñu jógee ci loolu, Anita bokk na ci ñi nga xam ne moom moo fi njëkk a wax ne Doura Baldé dafay génn fi mu nekk wutali Pastef. Bokk na ci ñi njëkk a divulguer information boobu, maanaam Doura mi nekkoon njiital LONASE day bàyyi fee ñëw ci Ousmane Sonko. Ñu toog lu ab diir, information boobu daal di confirmer wu. Moom mit Anita Diop itam, bu leen fàtte ni moom moo fi publier woon photo Ousmane Sonko ba mu nekkee ci biir fourgonnette bu GIGN, mu posté ci turam, fan la jëlee photo bi, kooku kan la ak yu mel noonu. Moom Anita Diop itam, bu leen fàtte ni mbirum ASER, 5 milliards yi ñu ciy tuumaal Abass Fall ak yooyu yëpp, bokk na ci ñi ko njëkk a wax, njëkk a génn daal di koy divulguer, ñëpp jot ci. Anita Diop itam moo jot a dénoncé benn pot de vin boo xam ne mu ngi toll ci 15 millions CFA, boo xam ne nee nañu Sonko daf ko proposé benn ay meeru Benno yi nekk ci yenn kii ngir am leen. Anita Diop moo ko tuumaal Ousmane Sonko ne dafa yëkkati ay pot de vin di ko jox ay meeru Benno Bokk Yaakaar ngir rek am leen, xëcc leen ci wetam. Anita Diop bokk na itam ci ñi nga xam ne daanaka li muy am ci ay information daal bari na yoo xam ne moom moo koy njëkk a am, fësal ko, mais après dañuy jékki-jékki seen information boobu commencé di law. Léegi kan mooy Anita Diop? Góor la? Deet, bul wane photo bi. Góor laam, jigéen la? Sénégal la dëkkam, fan la dëkk? Buñ sukkandikoo ci Afrique Confidentielle, Saa Wolof, nee nañu Ousmane Sonko dafa joxe ndigal ci ñu retracer kan mooy Anita Diop, coûte que coûte ñu xam kan la, fan la dëkk, góor laam, jigéen la, Sénégal la nekkam, nekkul Sénégal.
Waaw, man Anita yàgg naa wax ne du nit, maanaam organisation la, maanaam lu ay nit taxawal la. Te Anita damaa waxoon ne bu ñu koy seet fourgonnette gendarme yooyu, fa lañ ko war a njëkk a xoole. Parce que fourgonnette boo xam ne kuñ ca war a yóbbu casque nga war a sol, joxuñ la casque nga ne fa jamono boobu fi mu nekk ci àll. Damaa wax ne bu boobaa bu ñuy xool lu taq ci Anita, photo boobu, gendarme ya fa teew, muy chauffeur baag ña nekkoon ci biir ak bu amee beneen oto bu ci topp ak environnement boobu, nañ fa xool lu leen lëkkale ak Anita. Te foofu déjà beneen la. Beneen bi nag muy comme 15 ñaata la ñu waxoon, cinq ñaata, Abbas Fall, 5 milliards.
5 milliards.
Loolu dafa amul sens. Moo tax bi ci may mun a jéey waxee ba naan ma ne leen nangam, donte ne li tax muy wax sens wax bi, maanaam esprit li ngay wax, mën nañ ko cercer, mais bu xasee jóg kum neex dégg ko ni nga ko war a dégg. Moo tax homme politique soo yëkkati benn kàddu, xoolal ban impact la war a def. Maanaam du wax waxu kilifa nga naan su dee moom moo tey. Maanaam dafa toog ci ay ñoñam. Ñoñam yooyu lay seedeel Abbas Fall. Xaj na daal ne bi ñu waxee ne moom la, dama ne leen, dama ne ko bu doon moom la sax, pour wane ne du nekk moom. Waaye bu doon moom la sax, loolu xeetu waxinu wolof la, nit dana ko waxe, mais du wax maanaam ay nit danañ ko waxee wax ju demee, mais wax ju nekk ak ki ko war a wax ak fañ ko war a waxee. Kon maanaam dama jàpp ne loolu moo gën a yomba dajji, muy coowu ASER loo xam ne mi ngi am ci jamonoy Macky Sall. Jarbaatu Macky Sall moo dem wax ak benn entreprise, offre spontanée lu ci Abbas, même bu dee commission énergie la war a nekk, maanaam ñooñu gën a ñàkk fayda ba ci joxe 5 milliards. 5 milliards ci ñaata ñaata milliards? Ay 33 milliards. Mais ñooñu ñoom xanaa ay dof lañ.
33 milliards, maanaam nga joxe ci 5 milliards ak loolu déjà amul, waxi picc la. Même bu ko Anita waxee, da ngay xam ne lii waxi picc la. Léegi nag bu fekkee ne ku mel ne Adama Gaye nga xam ne c'est physique wax na ko ak yooyu, pour nga gën a kii, nga daal dem porter ko plainte. Mi ngi mel ni waa ji nekk Amérique wax la li ngay wax ni sànq, yëngalu la, noonu la demee. Ak beneen pot de vin, pot de vin Pastef war koo jox ay maire. Mais maanaam loolu dafa sax amul sens. Maanaam Pastef bu waree soxlay maire ñëw ci moom, soxlawul mu leen di jox xaalis pour li fi daan am, ne serait-ce que loolu. Beneen bi muy parti boo xam ne nit ñi ñooy financé, nekkul leader bi. Loolu dafa diamétralement opposé ak collé ko ku mel ni tas Pastef. Pastef bu soxla woon maire tey, jarul muy ñëw, maire ba lay woo ne ko après mën naa laa fal nangam wala danaa la defal nangam ak nangam, mu xaaj. Déjà loolu maanaam Anita mi ñu bëgg a jox benn envergure bi, maanaam c'est pour préparer Anita le mythe. Maanaam dañu bëgg a tabax, renforcer mythe bi ci Anita. Muy mel ni mythe bi woon ci Xalaat TV jamonoy Macky Sall, nga xam ne ba tey mi ngi resté di doon mythe ak yooyu. Maanaam Anita lañ bëgg a renforcer, def ko mythe, parce que loolu lañ dese. Maanaam kan moo mën a daaneel kee ñi ñu ko doon waxal ñëpp dañoo lëng ñu ñibbi. Andi nga Barthélémy Dias, ñu lëng mu ñibbi. Nga indi Thierno Bocoum, lëng mu ñibbi. Pape Djibril Fall, lëng mu ñibbi. Nga indi Thierno Alassane Sall, ñu lëng mu ñibbi. Amadou Ba, ñu lëng mu ñibbi. Ba ci Macky Sall mi daan exilé nit ñi sax ba Karim Wade nekk di woote appel WhatsApp, léegi def na ko administrateur groupe WhatsApp. Ku des maanaam ku mel noonu, xam nga ku war ñaay ba wàcc nga naan ko Anita yooyu kii. En tant que Ousmane nag, boo xam ne Anita bokk na ci feeñaloon ay permis père d'armes ak ay pièces am ak yooyu, tooñ na ko benn genre kii la. Kon Ousmane, il a intérêt que Anita ñu démasqué ko, xam ko comme ni mu naqaree capitaine Touré. Kon Afrique confidentielle boobu waxu fi dara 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 dara, waxu defu ko lu deful lu may bëgg a renforcer mythe bi nga xam ne moom la Sénégalais yi amoon ci Anita kan la, parce que nit ñi dañoo am problème mu xam benn affaire wala nangam. Mais ay Anita wala yi da ngay xam ne le fait que ñu naan ko Anita Diop du nit, maanaam benn affaire bu ñu bëgg a teg la rek, tabax ko à travers, mën na doon ñeenti nit que mën na doon fukki nit, affaire yooyu ba pare xorom lay doon ci régime bu nekk. Mais yooyu c'est à gérer, parce que boo ko dindee leneen day daal di ñëwaat. Xam nga sëñ Abdou Lahad dafa amoon aw raj, raj mooy RG wu nekkoon ci wanag wi di ko rajo, sëñ bi xam ko ba ay nit di ko wax ak yooyu. Mais sëñ bi saa yu waree wax ak mbooloo mi loo xam ne warut a génn ci état bi, maam mu war a wax ak ñenn ñi du ko fekke, mais su waree wax loo xam ne day bëgg état bi jot ko, day fexe ba waajooju bis boobu waajooju fekkee ko. Maanaam bis am mu ñu dem ba jamono muy wax ne am naxekat, maanaam bu lay nax nga xamal ko ne ko da lay nax, day dem wewti yeneen pexe yu mu la nax. Man jar na am na beneen kii ma lay wax, c'est physique, xale bu tooy bu nekkoon affaire nekk ci kii bi ku doy waar, feeñu na ma bi ma kii ma xam ko démasqué ko anaa nga amaat keneen koo xam ne sama benn ancien copine ku rafet, maanaam koo xam ne mas nañu kii, moo ñëwaat jékki-jékki feeñu ma, maanaam ñëwaat pour ñu nekkaat, mais comportement bi mu yoroon bi ñuy nekk ak yooyu mu amaat beneen, mais ma teel a comprendre. Mais bi ñu demee ba affaire yi dem, benn bis dama ne ko carrément nangam ak nangam la, dañ la nangam, mu xaw a tiit. Ma ne ko non, ñi lay def loolu bu leen wan ne démasqué naa la, parce que xoolal li ngay am dootoo ko am te dañuy wuti keneen. Li exactement, parce que xamante nañ. Parce que loolu mooy li sëñ Abdou Lahad wax ne maanaam nit ki su lay nax nga xamal ko dana mën naa wuti yeneen xeeti nax wala keneen, wala ñu wutiwaat keneen ku gën a aay. Moo tax affaire yi da ngay bàyyi noonu, mel ni Anita moo ñu tee nelaw. Bon, moom mu jàpp ne wala ñooñu jàpp, parce que sinon ñu indiwaat ñeneen ñu gën a xaraj.
Loolu la ñu wax la ñoom Afrique confidentielle, est-ce que amul ñu nekk ci seen ginnaaw?
Waaw yow.
Laaj loolu itam.
Non, loolu mooy waa kii rek. Xam nga amoon na Karim Wade, amoon na bu mel noonu, mooy bi daan jàppale Karim Wade ci bi muy nekk, nga xam ne Europe la nekkoon. Mais yooyu ñu nekk koy am, loolu c'est Macky Sall la, mais du dara. Te tamit keneen opposant bu nekk mën ngaa am lu mel noonu, loolu du dara.
Yu lay xeex la ci biti quoi.
Voilà, waaw.
Muy.